أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 63 ci waxtaan yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja ci lañ toll. Tey ñu jël xadis numéro 16 ci bunt bi. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an yustanja bi azmin aw rawthin wa qaala innahuma la yutahhiraan. Rawahu Daaraqutniyu wa saxxaxahu. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam, naha aaye na an yustanja ñuy tàncu, mooy di seetlu ki nga xam ne dafa dem wanag ba pare muy raxasoo di seetlu, bi azmin ci ab yax, aw rawsin wala aw nefere. Kon dafa aaye ki nga xam ne dafa dem wanag bay seetlu muy utiliser ab yax wala muy utiliser aw nefere. Bu dee ci nefere wi weesu woon na ci xadis bi weesu woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom sobe la riks. Te loola nag mooy nefere wa nga xam ne moom la Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu andi woon, muy neferewu mbaam. Booba ñu qiyaas ci bépp nefere boo xam ne neferew wu sobewu la. Bu dee nag yax be, loola rot na ci yeneeni xadis ne moom mooy jinne yi ci lañuy dunde. Looloo tax mu ne waqaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innahuma la yutahhiraan, ñoom ñaar ñii day duñu laabale, maanaam ab yax wala aw nefere mënuñoo laabal kenn bu fekkee ne da ko utiliser. Lii nag muy wax ji ne mu ne innahuma la yutahhiraan, moom ndolleen la ci xadis bi boo xam ne ñi ko ci indi, ñi ko ci dolli, seen xadis wérul. Maanaam ziyaada bi nekkul ziyaada bu wér, ay ilal yu bari daf cee nekk. Waaye lim njëkk a wax ne anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam naha an yustanja bi azmin aw rawsi, loolu moom wér na, waaye ndollin gii moom moo wérul. Mu ne rawaahu Daaraqutni, al imam Daaraqutni soloo na ko, wa saxaxahu, mu wéral ko.
Daaraqutni nag moom ci boppam ndolliin gi bokk na ci ñi wax ne wérul. Kon donte dafa mel ne nag ñaari wax la ci am, parce que da ngay ñëw fii mu wéral ko, nga dem fële du ko wéral. Moom al imam Daaraqutni ñaari wax ci boppam la am ci ziyaada bi, waaye li wér mooy ne ziyaada bi ci boppam moom wérul, dafa am ay ilal yu ci nekk. Kon xadis bi dafay aaye utiliser ñaar yi. Jëmmi aaye gi nag, jëmmi aaye gi rek dafay doy ñu xam ne kon ñaar yii kenn waru koo utiliser, te du daganit ñu koy utiliser. Kon yi am na ay boroomi xam-xam di wax ne bu fekkoon ne utiliser na ko it dana baax. Déedéet, dañ naan leen kon kay lu muy jariñ bu fekkee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo aaye ba pare nit ki ñëwaat jël ko utiliser, ñu ne ko waa waaye baax na. Déedéet, dañ naan ko comme que dala ko aaye, boo ko utiliser woon it amul benn njariñ. Foo jaar da ngay utiliser li nga xam ne mënees na koo utiliser, mooy dem jëli xeer wala leneen loo xam ne aayewul ku ko utiliser. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li wér ci xadis boobu, moo di ne ñaar yooyu kenn mënu cee laablu, muy yax wala aw nefere. Te ku ci laablu woon it sa laab baaxul, da ngay dem laabluwaat ci la nga xam ne moom lañ digle. Xadis bi ci topp muy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam istanzihu min al bawl fa inna aamata adaabi alqabri minhu, rawahu Daaraqutni wa lilxaakimi aktharu adaabi alqabri min albawli wa huwa saxiixu lisnaad. Xadis bi it xadisu Abi Hurayra la radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istanzihu min al bawl, dee leen seetlu ci am saw, maanaam fexe ba du la taq fenn, fexe it ba daal lépp loo xam ne fu muy tiis la ak yu mel noonu nga moytu ko. Lu tax mu ne fa inna amata adabil qabri minhu, li ëpp ci mbugalu bàmmeel ci loolu lay jóge, mooy ñàkk a setlu ci am saw. Mu indi beneen riwaaya bi nga xam ne alxaakim moo ko génnee, mu ne aktharu adabil qabri min al bawl, li ëpp ci mbugalu bàmmeel yi ci saw lay jóge, loolu mooy saw moo koy waral. Xadis bi lu tax al imam Ibnu Xajar indi ko ci baabu aadaabi qadaa il xaaja, moo di ne dafay lay wan ne ndekete kon mbokk na ci teggin yi kiy dem wanak muy bañ a saw foo xam ne daf koy tis, maanaam buy tuur ndox na xool foo xam ne bu fa tuuree ndox affaire bi du wëlbatikuwaat di ñëwaat ci kawam, saw mi du wëlbatikuwaat di ñëwaat ci kawam. Masalan bu dee sees yi na toog fexe ba tuur ndox gi dugg ci biir pax mi direct, nga xam ne du ñëwaat ci kawam. Way laa am na noo xam ne bu ko defee day tisaat, da koy tisaat, day wëlbatikuwaat di ñëwaat ci kawam. Loolee di ko tis nag, loola lu garaaw la, ndax ëllëg mën na koo indil mbugalu bàmmeel mu metti. Ndiki noonu day bokk ci teggin yi ki nga xam ne kon dafa tuur ndox muy bañ a jóg te fekk tuur ndox mi daggul ba jeex, ndax kat bu yàkkamtee ba jóg mbir mi di rogalaat ci ay tubayam wala yu mel noonu, loola ci boppam it ba tey defagul li ñuy tuddee setlu ci am saw. Ba tey day bokk ci teggin yi kon ndeke ni ki nga xam ne dafay tuur ndox bu paree na setlu ci tuur ndox moom. Benn mu jël ndox raxase ko, raxasoo ci ba set, mbaa mu jël mouchoir balaa muy solaat tubéyam.
Maanaam na raxasu ba set, mbaa mu jël musuwaar wala loo xam ne daal da cay fopp béréb ba ba nga xam ne set na wecc, mu door a solaat tubéyam. Ndax bu dul loolu kon day sol tubéyam te fekk ay toqi toqi saw mi ngi ci, bu ko defee yooyu di ko taq. Kon lépp loo xam ne seetlu la rek, loola moom day doon lu ñuy digle. Mu des nag li ñuy tudde na natr, mooy nit ki bu tuuree ndox ba pare mu fob loxoom di ratt sàkkaraam pour la nekk ci biir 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 mën a génn. Loolu nag xadis bi koy tegtale moom dafa wérul. Xadis bi koy tegtale na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def, xadis boobu wérul. Léegi nag mu des nag nit ki, ndax moom bu fekkoon ne bu ko defee, bu ko defulit saw mi du génnaat wala du nekk di tuuru, wala bu ko leeree ne daal moom bu ko deful dara du génn ci moom, boobaa dara nekku ci, mën na ko bañ a def te génn dem yoonam. Moom li am solo rek mooy na raxas sàkkara ba mu set wala place ba muy sawe. Waaye nag bu dee ne moom koo xam ne am sawam gawta dagg la, day rogalaat, mu def loola pour saw ma dagg ba nga xam ne bu solaate ay yére mi dara du ci taq, loola dara nekku ci. Kon loolu moom day dellu ci ndax moom lii dana ko jariñ fii wala du ko fi jariñ, loolu rek la. Waaye kenn du ne nag def ko day bokk ci sunna yi. Amaana yeneen yi ci fuqahaa yi, yenn fuqahaa yi di tudd naan bu paree dana tëb, na taxaw fi mu taxaw tëb ay yoon yoon ak ay yu mel noonu, yooyu moom ak ëppal la ci mbir mi, ak ëppal la. Maanaam liñ ci jublu daal mooy di ne fexeel ba am saw bu mu la taq fenn. Waaye nag yeneen yi nga xam ne moom boo ko xoolee rek xam ne ak ëppal la, loola nag dara jëru ko ci moom. Nekk di saw ba pare di tëbaka def yu kenn xamul, naan da nga bëgg la ca biir yépp wàcc, xanaa ko dafa bëgg xanaa biir ba dara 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 lu fa des ci am saw, te la nekk ci biir ba loola nag moom wax dëgg Yàlla, Yàlla toggul kenn ci ne nanga ko génnee far force. Xadis bi bokk na ci xadis yi tegtale ne mbugalu bàmmeel, yi tegtale mbugalu bàmmeel. Mbugalu bàmmeel ay am na aaya bu koy tegtale, muy li borom tabaraka wa taala di wax ne annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Nee na sawara ña ngi leen fay gaaral suba gi ak ngoon gi, loolu mooy kon ci seen bàmmeel ya. Nee na bu yawmal qiyaamee nag dañuy wax ne dugal leen waa Firawna ca mbugal ma gën a tar. Kon fi mu nii ñu ngi leen di gaaral sawara suba gi ak ngoon gi, yawmal qiyaam nag lañ leen fay door a dugal. Ndiki noonu kon xadis yii ak xadis yu bari yoo xam ne loolu lay tegtale, bokk na ci xadis yooye mooy xadisu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa romboon ñaari bàmmeel, daan ne ñoom de ñi ngi leen di mbugal, te mbugaluñ leen ci loo xam ne lu rëy la, mooy loo xam ne da ngeen koy jàppe lu rëy. Daan ne kenn ki da daan rambaaj, ki ci des nag da daawul seetlu ci am saw, kooku kon ci lañ koy mbugale. Kon ba tey bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi ne ndekete woote ñàkk a seetlu ci ay sobe, fexe ba ay sobe di la taq, loolu bokk na ci lii tax nit ki ñu di ko mbugal ci bàmmeelam. Ndax kat yi ci aju day bari. Nit ki bu fekkee ne dafa fexe ba sobe taq ko, bu ci jullee julli waale na sobe, maanaam moom mi julli te fekk sawan ko taq, booba moom mi ngi julli waale sobe, te xamoon nañ ne bokk na ci sarti julli mooy nga set ci sobe. Kon bu dee ne moom moo saggan ci ni muy setloo ba yii di ko topp muy ay sawak yu mel noonu, kooku kon moom mi ngi def lu dansé dansé dansé, ndax mooy mi ngi yàq ay julleem. Loola nag ëllëg daf koy waralal mbugalum bàmmeel. Bokk ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi moo di ne kon ndeke am na xeeti bàkkaar yoo xam ne tey ñu bare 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 ñu ngi ci loru te duñ ci bàyyi xel, mooy day yomb lu muy am ba ñu bari di ci tàbbi, ba bu ëllëgee mu bokk ci li nga xam ne day doon sabab ci ñu bare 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 seen mbugal. Kon bokk ca fa xeetu bàkkaar yooya mooy wàllu ñàkk a seetlu ci am saw. Loolu nag benn mooy nit ki di saw foo xam ne daf koy tis, wala muy saw ba pare te du seetlu, wala daal muy fexe ba am saw di ko taq.
Yooyu yépp kon lu jara bàyyi xel la. Lii day soññi jigéen ñi nga xam ne dañuy yor ay gone, te gone yi jàngoon nañ ca ginnaaw ne bu dee ne gone góor la te lekkagul aw ñam, am sawam dañ koy wis. Waaye bu dee gone gu jigéen la moom, am sawam dañ koy raxas même bu lekkagul aw ñam. Boo xasee lekk ci aw ñam nag, ñoom ñaar ñëpp ci am, moom seenum saw sobe lay doon boo xam ne dañ koy raxas. Kon gone gu jigéen sawam sobe la, moo xam mag lekk na ñam wala lekkul ñam. Gu góor gi sawam sobe la, waaye nag dañ cee wayefal feeg lekkul ñam, nga xam ne dañ koy wis rek, jërul raxas. Tey ne da ngay gis yaay yu bari côté boobu dañ ciy sàggan lool, fexe ba bàyyi gone gi muy saw ci kër gi fu ko neex, saw ci perong bi, saw ci sajaade yi, saw ci canapé yi, saw ci fu ne lal ba, te du ko raxas. Bu ko defee saw moomu di fa des. Léegi yow foofa boo fa jullee, julli nga ci kawam saw. Sajaade yi foo ci laal nekk teewute gone gi saw na, wala boog gone gi duñ ko di kuus, duñ ko ci duñ koy def dara, bàyyi ko noonu rek muy taqi sobe di yéeg nit ñi, di yéeg nit ñi. Bu ko defee di leen taqal ci sobe yooyu. Kon ndeke ñàkk set baaxul, day fay indi ay problème ci diini nit ki. Loolu lu jara bàyyi xel la, di set bu baax ci wàllu yooyu, di fonk nit ku ne di fonk boppam ba nga xam ne yooyu du ko taq, waaye it muy fexe ba xale yeeg yooyu it yooyu du leen taq ci toppatoo ba ca war mu di ko taxawee. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا، وعليم بت منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى، وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل.